Asalaamaaleykum waa Sibassor Net, di nuyu tamit waa Sibassor yëpp. Su ñuy wax Sibassor mooy commune de Sibassor, di nuyu waa département Kaolack, di nuyu waa région Kaolack, di nuyu waa Sénégal. Man maa ngi tudd Ali Marie Ndiaye, nekk président zone 6B bu Sibassor, nekk CQP départemental bu Kaolack, ODCAV bu Kaolack. Tey ñëw fii nii tey nag di waxtaan ak suñu mbokk sportif yi ak suñu mbokk commune yi nga xamante ne moom la zone bi couvrir, mooy ASC yi. Di nuyu suma comité directeur zone 6B ak suma bureau zone. Di wax nag tey dañu am contentement ndax mu nekk bés bu spécial pour ñun, parce que gëjoon nañ def navétane, tey ñu war a démarrer ak Coupe Maire. Xëy na je peux dire première édition Coupe Maire bu Sibassor nekkee commune ba léegi, parce que essayé woon nañ ko mais marché wul nañ ko bëggee woon. Mais bii am nañ yaakaar bu baax ne tey ak nouvelle équipe municipale bi dinañ dérouler nos activités de vacances comme ni mu war a jàllee. Bu ci jiitu nag, tey moom Coupe Maire bi ñu ngi koy ubbee ci ñaari ASC, muy ASC Réveil ak ASC Manko bu Sibassor. Ñoom ñoo war a daje tey, nekk ouverture yi Coupe Maire bu Sibassor. Mu nekk nag lu am solo ndax loo xamante ne vraiment lu ñu bëggoon la, lu ñu yàgg a soxla la. Vraiment bii la ko Yàlla dogal, jaaree la ko ci monsieur le maire Ousseynou Diop. Mu nañu oo ñu waxtaan, mu ne ñun dañoo bëggoon organiser Coupe Maire ren, parce que vraiment gis nañ ne jafe-jafe la, gis nañ ne yàgg nañ koy joytu jeunesse Sibassor, parce que nawetaan gëj na dugg. Ñu ne ko ah, ñun de suñu rôle mooy fexe ba organiser ASC yi, xale yi mun a football, supporters yi seetaan si, téléspectateurs yi, mili kii, comment dire, sportif yi ak ñëpp, ku ci nekk ñëw stade. Vraiment au moment où xale yi waroon def leneen, ñu mun a passer seen temps foofu ci football, def ko ci fair play, que le meilleur gagne. Ñu xam ne Sibassor rek ay gagné, jéem a relever aussi football Sibassor mu jëm ca kanam. Ci kaw loolu nag ñu ngi démarrer, parce que dañ ne dañuy njëkkee Coupe Maire bi, mu nekk mise en jambe. Bu ñu paree ñu door a jugg ci championnat populaire bi. Xëy na xat na, mais pour un début c'est pas facile, parce que boo xoolee ONCAV dafa def ay réformes yoo xamante ne da ko jëmale ci ay soppite yoo xam ne da ko jëmale ci licence yi ñu doon footballé depuis daaw. Licence numérique, numérisée la léegi, nekkatul licence yoo xamante ne yoo xam ne amateur la woon. Léegi dañoo dem ci professionnalisme, te loolu nag boo ko déggee aussi c'est pas facile. Nekkul na loo xam ne da ngay ñëw rek di tic au tac nga ñëw mun a comprendre lépp, nekk ci doxalin lépp. Moo tax nag mu xawoon yéexal affaire yi. Def nañ, Yàlla dogal na, fexe nañ li waxtaan lijjanti ba fexe ñay defal licence ñëwoon nañ ba fi defal ñu benn journée, ñu jël ko en charge. Journée boobu noonu jàll ci jàmm ba nga xamante ne ku ci nekk commencé nañ enrôler nañ ba jàpp date bi, mooy waral tey jii mu nekk sunu démarrage no Coupe Maire bu Sibassor. Donc loolu du ñu def lu dul remercier ñëpp, di wax tamit, di lancer un appel, di wax ne na ñëpp ñëw, population bi këpp. Tey stade la, ndax deux choses lu kii la, ndax tey dañoo bëgg a commencer jouer aussi sur stade municipal bu Sibassor, def ay entrée, parce que xam nañ ne nawetaan c'est pas facile, nekkul ay maigre somme koy gérer, parce que y a plusieurs charges. Ba xam nañ ne nag population bi xëy na c'est une première, mais ñu jéem a adopté wu ci loolu noonu, parce que nekk na loo xamante ne mooy jëmale kanam tamit sport. Ndax sport pour mu jëm kanam aussi, ñu koy gérer forcé ñu nekk ci ay conditions yoo xamante ne dinañ mun a doxal loolu correctement, sinon rek dina xaw a sooxe. Ba tax ne tey di wax ñëpp ne billet yi am na, kuy ñëwit xale 100 francs la, mag 200. Loolu xam nañ ne c'est une taux boo xamante ne amul solo lool, am na solo waaye amul solo, ndax boo xoolee ci charge yi, malgré maire jël na lépp en charge, arbitrage ak yeneen affaires yu bëri, mais su jëlee lim jël li nga xamante ne lañ ko jox, mais y a d'autres secteurs yoo xamante ne volets yoo xam ne dañ koy jël jëlaale en charge, ñu en compte te sóoraale wuñ ko woon ci li ñuy budgétiser. Mais terewul dinañ def tout daal ba satisfaire ba ñëpp daal, bu ñu ñëwee dinañ ci gis football bu rafet, gis fa fair play, gis fa ay jeunesse boo xamante ne bu responsable, boo xam ne dinañ xam ne football dafa war a boole, dafa war a dajale, Dafa war a ay xale yu maanaam daal dafa war a dem benn complicité en tant que jeune pour mun a développer, jaarale ko ci football pour développer sa sunu chère commune. Loolu nag lay wax ne tey mooy démarrage bi. Di féliciter aussi membre comité directeur bi yëpp vraiment ci seen engagement ak ci seen détermination par rapport ak lu ñuy kii. Ñun nag yàgg na lool, métti woon na lool di ci daw yu mel nii, mosuñu woon ko, bëggoon nañ ko lool di ko organiser, mais jafe-jafe la ñu am parce que problème compréhension la woon ak l'équipe municipale bi fi jógee ba tey Yàlla jële leen fi. Ñuy ñëw aussi, yaakaar nañ daal ñu ngi ci voie bi, ndax vraiment ñu ngi ñuy woo ci waxtaan yu ñu laaj naka lañ bëgg a defee, parce que ñu ne leen sport, c'est une compétence transférée, mais ONCAV dañ ko dafa am décret bu ñu nommé à l'Assemblée nationale, voté ko, mu ne comme utilité publique. Ñun ñu nekk benn boo xamante ne dañ fi nekkal état, nekkal fi suñu commune, mu nekkaat une compétence transférée. Moo tax ñu ne leen rôle commune mooy maire, mooy équipe municipale, mooy accompagner, appuyer, gunge sur les fonds de dotation. Moo tax état bi su koy jox sóoraale jeunesse, sport, culture. Loolu nag mu nekk lu ñuy rafetlu collaboration boobu, di wax ne Yàlla na continuer, wax leen ne ñun bras technique lañ, trait d'union lañ entre jeunesse bi ak ñi nga xamante ne dañuy activité, dañuy gëm activité sportive et culturelle. Ñun ñu assigné ñu responsabilité yooyu, ñu war ko doxal ci commune Sibassor. Moo tax nag di waxaale tamit, temps yi dëggoon nañ ñuy organiser benn final. Final boobu aussi tey bañ ñu wooyee, malgré commencé wuñ ko, mais bañ ñu wooyee nañu dañoo bëgg lépp mu formel lañ ne ah ñun de duñ ci xool suñu bopp, malgré tàmbale wuñ ko, dina jafe nga yeggali looy tàmbale, mais na nga ci jiital ASC yi nga xamante ne ñoom lañ fi toogal, ndax ñoom rek ñoo koy finaalu, ñoom rek ñooy nekk bénéficiaires yi. Kon donc loolu buñ ko defee pour ñoom lañ ci gën a jiital, jiital ci tamit ñi nga xamante ne tey ay supporters lañ, ñi nga xamante ne tey ay amateurs lañ. Ñooñu tey war nañ leen jiital ba ñuy mun di ñëw di seetaan le bon jeu. Vraiment di lancer un appel aussi, di wax ñi dëkk, tout le monde nañ jàpp ci ASC yi, jàppale ASC yi. ASC du yëfi xale kese, yëfi mag a ngi fi, lépp lépp nga fa. Kon donc dafa am solo, ndax boo gisee ñu koy def sport bi du égal football kese. Y a d'autres activités yoo xamante ne ASC war na ko def, muy reboisement, muy activité éducation. D'ailleurs ci volet culturel bi sax ñu ngi defar benn programme boo xam ne dinañ ko commencer, ñu ngi koy tuddee le petit génie. C'est pour volet socio-éducatif, jéem a xool naka la ñuy contribuer ci accompagnement les jeunes élèves pour mun leen gunge ci vraiment ci seen éducation, mun a au moins détecter tamit xale yi nga xamante ne talent yu nekk ci dëkk bi. Ndax mbir mi bëgguñ mu yem fii, mais première édition bi ren bëgg nañ ko lancer. Déjà waxtaan nañ ak commission culturelle déjà ba tënk loolu. Léegi si ñun la des suñu toll nii pour ñu defar programme bi, projet bi, mun leen ko jëbal. Mais xam naa ne d'ici 2 jours dinañ leen jëbal projet bi pour au moins pour indi beneen xar kanam bu bees, parce que beneen gis-gis, ndax nit ñi jàpp nañ ne, foog nañ ne nawet ASC moom c'est égal football rek. Ñun dañoo jàpp ne ASC c'est pas égal football, ndax ASC dafa yaatu, vaste, dafa transversal ci dundu ndaw ak mag ak ñëpp. Ndax tey nit tëbu rek nekk mag, daa am fooy jaar ba fi ngay toll. Kon sa jaar-jaar yooyu, ku ci nekk am nga ñi la accompagner woon. Kon donc na mag yi ñëw, dirigeants yi ñëw fekk ci xale yi, ànd ak xale yi, bañ a abandonné, bañ a démissionné, xam ne taxawoon nañ leen au moment venu, soxla woon nañ ko, am na ñu leen taxawoon. Kon ñoom nañ delloo ascenseur bi. Ñun loolu bokk nañ ci lu ñu fi gën a téye, ndax kat nawetaan bénévolat la, ñëpp xam nañ ne bénévolat la, amul fay, engagement la ak détermination rek ngir lan servir sa commune. Loolu rek moom moo ñu animé, moo ñu engagé, parce que loolu jàpp nañ ne am na ñu ñu ko defaloon, kon donc war nañ ko defal suñuy doom, suñuy kii. Stade bi aussi stade municipal la, mais des na. Ñu ngi lancé un appel aussi, wax nañ ko monsieur le maire, jël nay engagement ne dina ci def lépp lu ñu ci war a def ba nga xam ne stade bi dina gën a praticable, dinañ ni ñu ko soxlaa, dinañ ko mën di amee noonu, parce que ñu ngi fay bëgg a démarrer nag, mais ba léegi am na yu fa des yu bari. Mais gannaaw ñoom dañuy door a ñëw xool nañ, bu ko defee bu soobee Yàlla dinañ ko def seen yitte.
Nga xam ne bu déwénee, bu soobee Yàlla, stade bi moom, boo fa duggee di nga gis ne taar makalla, macha Allah. Loolu nekk li ma doon lancé, di wax ne commission jeunesse sport bu mairie bi aussi, yaa may Samake, ñu ngi koy remercier ci collaboration am. Vraiment, elle collabore très bien. Lépp lu muy def, du def lenn loo xamante ne ci wàllu wi te oowu ñu laaj ñu, ñu jox ko suñu xalaat, wax ko ko. Te loolu vraiment, loolu la ñu soxla. Mbir moo gis, il faut muy am waxtaan, il faut muy am diisoo. Bu ko defee, bu boobaa réeroo du am. Te yaakaar naa ne ñu ngi ci voie bi. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba lépp luñ ci sabablu, liñ ci bëgg, Yàlla defal ñu ko. Di remercier Sibassor Net, vraiment di wax seen taxawaay rafet na. Gis nañ Yàlla na Yàlla def ko yokk ba muy nekk ay télé télé. Yàlla mën na ko. Vraiment lii dafa am solo, ndax àdduna lépp loo gis communication la, waxtaan. Xëy na ku ne ci biti dina bëgg a xam, mais du xam lan moo nekk ci biir. Mais su dee am na communication yu mel ni yéen, dina leeral lu bari ba xam ku ci nekk, feeñal lu nit ñi di liggéey, li nit ñi di def, ak ban taxawaay la am, ak ban jeexantal la am ci askan wi. Loolu lay def, di remercier ñëpp, di leen di wax ne tey mooy première journée bi lay commencé. Suba am na tamit match Doole ji ak Waalo bu Ngoloj. Bu ko defee dañuy pause bu ñibbisee màggal. Ñëpp xam nañ ne màggal bi dégmal nañ ko. Fu mu toll nii, bu ñu demee suba, dañuy may nit ñi ñu dem màggal. Bu ñu ñëwee màggal nag, dañ defaat beneen calendrier boo xam ne dañ ko publier waat ba ñëpp xam ko. Bu ko defee ñu mën a kii. Vraiment aussi di leen di wax ne dinañ remercier aussi la gendarmerie, ndax dem nañ fa, accueillir nañ ñu. Vraiment di wax ne match yi aussi mënuñ ko def sans sécurité. Ba ñoom vraiment dañuy ay collaborateurs lay won nañu ne ñoom sécuriser askan wi rek lañ fi nekkee. Kon donc ñun aussi, en tant que responsable, mënatuñ def loo xam ne dañuy dajale ay nit te duñ ut sécurité, couverture sécuritaire, pour loolu mun a jaar ci yoon, pour mun a faggaru loolu yëpp. Am nañ jafe-jafe aussi ci problème arbitrage. Ku lu nekk ne dëgg nga jafe-jafe bu am diggante ONCAV ak commission arbitre au niveau national, vraiment jafe-jafe yi, mais terewul c'est pas facile nag. Moo tax tamit aussi ñu ngi lijjanti ba am nañ ay commission bénévolat yoo xamante ne dinañ ñëw couvrir suñuy match. Vraiment métti na, mais nag Yàlla baax na, ñu ngi koy gérer. Et puis di lancer un appel daal, ne leen di woon nit ñi ci dialogue, ci waxtaan, ndax ay partenaires bu ñu bokkee benn mbir, dañoo war di dialoguer, di waxtaan ba mun di am yoo xamante ne vraiment dinañ ci mun a juboo pour intérêt sportif yëpp. Ndax tey arbitre yi aussi, ñun mënuñ dem sans ñoom, ñoom it mënuñ dem sans ñun. C'est vrai, dañuy arbitrer ay championnat, mais nawetaan nekk na loo xamante ne day former arbitre yu bari, parce que seen stagiaires yëpp fa la ñuy defee stage, fa lañ leen di former bañ mun a dem ba nekk arbitre fédéral. Kon donc loolu ñu nit aussi gis nañ seen partition ci liñ ñuy def, liñ ñuy doon arbitre. Kon donc loolu daal dañuy lancer un appel nañu ñëpp ñëw, ñu booloo doon benn, waxtaan yenn yu bari ñu mun ko teg fële, xool l'essentiel mooy que jiital intérêt askan wi. Loolu laa ne woon dinaa ko lancer, di amaat contentement ci daje bi tey. Vraiment kontaan naa ci lool, di wax ne xëy na commencement la, mais bëgg nañ ñuy bëgg di daje lu bari, di wax ne tamit jeunesse bi nañu booloo, éviter violence yi, indi xam ne football fair play la, fola bay saagante yi, bay wax ju ñaaw yeeg violence verbale, violence physique amul njëriñ. Li ñu amal njëriñ tey mooy que nañ foo ba Sibassor am ay talent yoo xamante ne dinañ mun a feeñ ba au niveau international. Te loolu noonu nawetaan mën na ko, yàgg na koy def. Amul ñu bari tey ci ay équipe nawetaan lañ jaaree ba toll fu ñu toll. Kon donc tey dëkk sport da koy développer. Kon sport boobu noonu na ci ñëpp jàpp, vraiment jàppale xale yi, gunge leen, xelal leen, accompagner leen. Bu ko defee ñu mun a am Sibassor boo xam ne sport bi vraiment dina mun a élevé ba nga xamante ne dinañ ko mun di waxtaanee fu nekk. Loolu laa ne woon dinaa ko, message boobu dinaa ko sànni pour di amaat, di jéggalu ñëpp, di leen di baalu àq, di leen di baal àq. Jërë ngeen jëf.